Pourquoi ngay naawal bal bi? Pourquoi? Pourquoi? Yow dribble nga, doo jël sa tànk nga sëllax bal bi. Soo mënee football, boo tiimee camp da ngay sullet bal bi mu jóg. Gardien bi dem na côté bee. Sa waay, bul dóor bal bi ci kaw ci air bi. Ñàkk naa 300 euros, 300 euros. Sa waay, bul aj bal bi, tegal bal bi ci axe, téye bal bi ndànk, sullet ndayam, bu ko dóor ci aile bi. Dernière occasion yow, 1200 euros katt na ndayam, 300 euros katt na ndayam. Mais Mbappé, c'est quoi ça? Waay non non waay, mais Mbappé moom bare saa yi du xam football quoi. Sa waay, doo kat ndey bal bi, sëllax ndayam nii mu jóg. Dribble nga, doo sëllax bal bi. Waay non non waay yow, waay non non waay, 300 euros dem na. Liggéey nan bal bi, jox nan la ko, dribble nga, passe nga, dem nga ba ci défenseur, def nga nii, défenseur bi dem na ne, yaa ngi dégg, gardien bi, yéen ñaar a des. Avant ngay dóor, gardien bi dem na. Kattal nday bal bi dànk, sulet ndayam mu jóg. Kala naxa katt ndayam. Bu ma nekkoon foofu nga xam ne maa mën a dugal. Non non, da ngay font Mbappé, da ngay font. Non, aujourd'hui moom c'est nul. Cottu ndayam defoo ko. Waay non non waay. Doo laal bal bi, bal bi jóg, cas ko. Non gars yi, dernière occasion bi ban ci tollee, sama bopp bee doon toj. Barki alxuraanu karim. Ba ne taj ne Mbappé, Mbappé, woo Mbappé, woo Mbappé, woo Mbappé. Ma naan dugal na ndayam, dugal na ndayam, dugal na mbayam. Mbappé nu mu def? Kat nday bal bi gaayen ca asamaan sa ca kaw, foo xam ne pour nga jëli bal bi sax problème la. Cottu ndey lii rek sa tët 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 tët. Waay non non waay. Doon wu leen ma dara. Football intellectuel, football cottu ndeyam. Paren saa yi da ngeen di ñëw nii, gars yi ne mën ngeen a football, mais dese ngeen a aay, dese ngeen a aay. Xam naa li ma ne, dese ngeen a mën football. Tactique bi des na. Yow ak gardien bi doot looy naawal, looy yàkkamti, looy yàkkamti. Wala kon man nga iñaane ma gañe xaalis bi, man nga iñaane quoi, ma lekk 1200 euros yi. Looy yàkkamti? Yéen bu ngeen dugalee benn bi, bu ngeen dugal lu mu leen di wàññi? Dem ngeen, génn ngeen, Barcelone day ñibbi. Lan moo tee nga laal bal bi ndànk mu katt ndeyam dugg, ma am 1200, ngeen gañe, ku nekk kontaan, du am mer. Pourquoi soxor Mbappé? Pourquoi ça? Non non, man damay wax pourquoi soxor quoi. Yéen bu ngeen dugal lu mu leen di wàññi? Lan la leen di wàññi? Lan pour nga laal bal bi mu dugg lan? Gars yi, faaw ma jël sama temps ñëwaat ci live bi. Gars yi, am na benn annonce bu ma def ci ndaw si. Ndaw si, gars yi, ci ndaw si laa leen di wax ndànk, mais nag damay ñëwaat ci live bi, dama leen di expliquer rek. Maa ngi ñëwaat ak ay leeral yu bari. Gis ngeen ndaw si, arnaqueur bu mag a ngi nii, bu mag. Fan nga gisee jigéen goo xamante si nii ñetti jëkkër lay am, ñetti jëkkër, ku ne di kat ñett, trois marié Espagne, am fa doom bu tudd Mohamed. En même temps muy sëy ki nekk Espagne, amoon na jëkkër Sénégal, muy ñaar, ku nekk di kat, mais kenn xamul kan moo ci yor data bu kan la ci data bi féete ci moom, man cee nationalité. Wëññee ko dem Sénégal, sëyaat ak ku ni wax Serigne Kayit ku muy bëggante daan dama am cardiaque, sama xol neexul, sama cardiaque daf may daaneel, damaa soxla nangam, damaa soxla lii, di bind rek di teg. Dem na ak Serigne Assane Kane ba tribunal, gañe ko ci ay kayit, arnaque ko 14 millions ak oto. Gars yi, ndaw si maa ngi siy ñëwaat léegi léegi, dinaa si ñëw expliquer leen lu garaaw. Maa ngi ñëwaat ci live bi, xaar leen ma. Instant bii nii sama yaram neexul, sama yaram neexul. Am naa loo xamante si nii metti na ma trop,